Kii waaw, naa ci xalaat naa la kii saa waay, je laisse tomber.
Non, maximum 2 semaines quand même, parce que mënoo bàyyi ba ay un mois, 2 mois, sinon yow bëggoo, da ngay xam ne sax ku jigéen ki bëggu la.
2 semaines lan? 2 semaines di xalaat.
De réflexion.
Di toog fii di la dawloo yii nii.
Dama lay laaj yow. Boo nekkoon si même situation, Nga xam ne waa yoo xam te ne intéressé na la, yow xam nga ne intéressé na la, mais xam nga ngay bëgg a jaay neex, bëgg a tester patience am, comme tu as dit.
Chacal la moom.
Mu wax la nga ne ko may ma xalaat, mu ne la loo koy tontu?
Ah, mais daa ma ñoo xamante ne nii.
Non, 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 loo koy tontu?
Mais ma wax ba pare.
Non, wax ma loo koy tontu.
Non, parce que man.
Wax ma loo koy tontu.
Hello, hello guys, tey moom dañuy ñëw émission commentaire yi, parce que émission bi moom moo dàq ci émission yëpp tontu ay commentaire. Gis naa ci ay commentaires yu doy waar nag, mais bon, avant quoi que ce soit, Aram Ndoye ah.
Oui, Aram Ndoye le retour.
Suñu Aram Ndoye ñëw na, woy woy.
Aram Ndoye national.
FC bi day neex ngeen. Waaw, mais gars yi, commencé ci affaire yi.
C'est parti ah. Ayca.
Sama yaram tàngatul quoi.
Bon, waa ji mu ne est-ce que chaque week-end mën nañ di organiser ay débat ci communauté WhatsApp? Bon, waaw, au cas où ñi ko xamul, am nañ benn communauté WhatsApp, ab groupe, ay groupe la ah, boo xamante ne fa lañ ne gars yi fa la ñu exposé seen i cas parfois, ñu koy expliquer et cetera. Waa ji moom nee na pour ñu def ay débat foofu, ça peut être intéressant ah.
Oui, xoolal, man maa ngi bëggoon affaire baa nii ah, je sais pas si vous voyez ah, communauté bi ah.
Fexeel bañ gis ko rek.
Gars yi gis nañ ko, gisoo leen lii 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 lii. Gars yi gis nañ ko.
Voilà, mu ngi noonu, mais waaye c'est effectivement mën na ne ah, loolu dinañ ko xool de toute façon. Ñu ngi doon xalaat nuñ arrangé waatee communauté pour mu gën a efficace
si ñuy xool loolu nag, parce que tamit dañuy xool ak suñu temps, affaire yi ñuy def ak samedi bi gars yi reposé. Mais bon, loolu lu war a mën a nekk la.
Yes, nañ ko gëstu, dinañ ko gëstu.
Peut-être sax mën nañ def ay, je sais pas, commencer live TikTok yi ak Instagram.
Si Effectivement.
YouTube bi. Parce que loolu su mun am nañ leen bàyyil note. Ngeen kii ko quoi.
Waaye lu si am rek.
Yow bokkoo ci débat yi yow.
Ok, kii moom nee ne bëgg naa doxaan Dakar, mais je ne suis pas fort en wolof, suis pël.
Àdduna wóoraani. Yow xam ngeen ne yow. Non, non, mais non, waa ji day kaañ rek. Waa ji day kaañ.
Kii wax ay dëggam yu leer.
Non, waa ji day kaañ, waa ji day kaañ.
Non, non.
Mu ne dégg Dakar doo doxaan.
Xaw ma lan de, waaye dafa mel ni dégg na France, France moom dégg na ko. Jëlal booy France, da nga leen di kaar, da nga yokk ay point rek.
Non, dara, eh wuy ma, kaay ma wax la benn affaire nag. Booy pël yi fi dàq doxaan fii.
Booy la.
Man sama xaaju gëlle bi ma bàyyi nag ay pël noonu la bëree. Caanu ma de.
Day teg bi.
Booy déjà booy bàyyi bàyyi ma noppi sax amay élève.
Non, naka gérer France, naka gérer France, gisoo loolu bu ñu ko defee français nii, français bi de war na si am dara, non?
Gérer
Ah, gisoo loolu.
Ah, vu que moom kay de nee na lan sax bëgguma doxaan, bëgg naa doxaan.
Waaw, mais dégg
Rek foofu noonu li mu wax noonu kooku day kay, parce que moom nee na bëgguma doxaan. Donc dégg na wolof, day fo rek.
Waaw, c'est vrai de, commentaire bi mu ngi ko waxee olof ba pare ne déggul olof. Sa yow sérieux quoi, kii day kii quoi.
Bon nag, mais tamit faut croire, faut savoir un truc. Sénégal jaay dañoo sonal pël yi de.
Solo solo.
Non mais attends, gars yi dañoo sonal pël yi de.
Ah.
Booy pël yi gën a sonn fii. Man balaa dama ñu ne ma ngay mel ni pël yi, damay toog naan waa mais léegi. Waaw, damay toog naa léegi, waa léegi luy loo xanaa pël du nit, gars yi dañoo sonal pël yi de. Wax dëgg rek, ñoo sonal pël yi.
Non, gannaaw waaj mooy exception bi moom jantal gaan la quoi.
Gars yi sonal nañ pël yi quoi.
Ok, kii nee ne looy xamee ne jigéen bi dala bëgg. Bon, li ma avant ñu si tontu, dañ koy bàyyi mu wax li mu wax ba pare, après ñu xool ndax li mu wax xam-xam la wala day manipuler comme d'habitude rek.
Vas-y, vas-y, on écoute.
Man.
Ay te waaj neen nan lay xamee ne jigéen bëgg na la?
Ah, man daa xam naa ne jigéen bu bëggee moom, day dem ba bu jeex, 100 % lay demee.
Non, non, ci kii xam naa waxee ko, kii moo ngi wax jigéen boo xamante ne xëy na da ngeen di tombante ne rek wala ne nan lay xamee ne xam nga booy bi am na sama coobare quoi.
100% day dem ba jeex.
Ah ok, juste ay comportement un comme day bëgg tout le temps di la romb, di la gis nga koy xool, mu lay xool. Waaw, yooyu moom. Si.
Ah, lan?
Ah, parfois sax day bëgg nga ko yow moom du bëgg a ñëw, mais yow day bëgg nga communiquer ak moom tout le temps.
Léegi nan ngay nan yan signe lay def nii yu lay wane ok, kii dafa bëgg mu communiquer moom?
Dafa yor sa numéro Tout le temps su la gisee dina jéem a xool nu muy def ba wax ak yow, wala nu muy boo toogee fee dina jéem a xool nu muy def ba jege la et tout ça. Loolu moom jigéen ju bëgg noonu la mel.
Ah, ko Charlie, loo wax si xam-xam boobu yow? Loo wax si xam-xam ji mu joxe léegi?
Saa yi wax ñu dëgg moo gën ngay maasaale affaire yi nii. Saa yi jigéen ñoo fi daax waxtaan, gis nañ fi si groupe bi ñoo xam ne dañ naan femme day waxtaan ak ñoom téléphone ak yëpp, ñu daxaan mu bañ. Wax ñu luñ bëgg a dégg.
Loolu gisee.
Wax ñu luñ bëgg a dégg moo gën yii yi ngeen di def.
Mais am na jigéen yoo xamante ne nii dinañ gis nit nii yow de, man loolu daf ma jaaxal sax. Dinañ gis nit bëgg ko te duñ bëgg a génn ak moom.
Keneen bu génne keneen ñu fiire kooku noonu.
Surtout ça, yow sax nee nga dafa la jaaxal.
C'est bizarre.
Te ngay jigéen.
Waaw, loolu la.
Léegi.
Jigéen ñi ak jigéen ñi bokkul, am na jigéen ñu mel ni, am na jigéen ñu mel ne rek.
Waaw, léegi yow wax moom ko góor ku nekk situation boobu, loo koy conseillé mu def?
Jigéen ku góor ku nekk ci situation boobu.
Waaw.
Juste comme bu dee gis na comportement yooyu, nga dem di ko loolu ba si kanam ak kanam mu commencé gis ni nga yow di nga dem ba gisal ni sa bopp ne kii bëgg na nekk ak yow, nga dem commencé dugg si kii bi nga wax ak moom.
Xusale loo wax si loolu?
Ay waay.
Laa su bañee nga commencé laaj ko ba xam la moo tax kon yow yi nga doon def nii, yow xam man je me leurre wala genre yooyu.
Gis nga yi muy wax nii, ñoom lañ bëgg nii, dañ ko bëgg, dëgg la, dañ ko bëgg de, mais juste pour le fun. Da nga koy def ñuy reetaan téye seen téléphone yi, xoolal kii lu mu wax, yow nee na man xamoon naa dina ma toppaat. Doo fi gisaat leneen lu suivre saa yi.
Merci beaucoup.
Dee ñu déglu.
Merci, merci beaucoup. Xoolal affaire bu gaaw, damay poser quelques questions. Ah, mas nga am ñu góor yoo xamante ne ñoo ngi ñëw di waxtaan ak yow, waxtaan baa ngi bëri, xam nga ne kii nii relation lu bëgg mais waxu ko, mas am waaw wala déet? Waaw, léegi ñooñu mas nañ am ñoo xamante ne xëy na sax xëy dugal na benn statut kenn ku jigéen affaire yooyu, nga tontu ko si statut bi, peut-être yow ay tooñ nga ko jàppee, mais naan kaan ay kii kan la wala da nga ma utal wujje wala genre affaire yu demee noonu.
Jamais de la vie.
Jamais de la vie. Dire la vérité, c'est bien.
Très bien même.
Li nga wax ni man gëwuma ko, loolu gëwuma ko, loolu mas na am te kooku noonu bu dem ñëwoon wax ak moom danaan kaan déedéet quand même. Maa ngi naan loolu masoon na am moom jamono ji may wax ak yéen nii, wóor na ma ne loolu am na instant bii nii. Ay teg xel, ay teg xel conseil yi mu jox. Ku jigéen boo nekkee situation boobu, ku jigéen ki nanguwul nekk ak yow, nanguwul nekk ak yow ba pare naan doo nekk jeex keneen da lay fiir wala affaire yu demee noonu.
Présent.
Eh, jàkkaarloo moom nga wax ko lu leer, nga ne ko écoute, man dama la wax dama bëgg nekk ak yow, nga ne ma déedéet. Doo nee man nag manumaa nekk ak yow ba pare di ma tere may dem nekk jeex keneen. Bu si toppa si moom naa nga fa direct, non non non, jogal dem bàyyi ko fa. Bu fekkee réellement bëggoon na la, ku jigéen ki dina la dox ñëwaat. Bu fekkee bëggu la woon rek, da lay bàyyi si biir, nga xam ne kii dala naroon perdre loo sa temps. Te boo jàppee ne jigéen du la perdre loo sa temps, c'est que Kese.
Yaay nax sa bopp.
Ok, commentaire bi moom ku jigéen moo ko indi. Moom nee ne plus un abonné si seen podcast dinañ yee góor yu bëri. Merci. Maanaam moom de franchement nee na mu ngi rafetlu liggéey bi ñu def de. Ah, dinañ yee góor yi.
Loolu moom lu rafet la. Wool say kii ñu koy def sax, say mbooloo yow it ñoom ñëw.
Merci beaucoup. Léegi de manière générale, yow est-ce que boo dégloo vidéo yi ñu jox ak conseil yi ñu jot a joxe yooyu, est-ce que jàppoo nga ne du amay jigéen ñoo xam ne dañ koy xool naan li ñuy wax gars yi baaxul wala li ñuy wax gars yi du yoon ak li ñuy wax moo ngi si jigéen baax, comme bu ñu naan jigéen dañ lay manipuler, ñu naan non lii nii lépp du dëgg? Est-ce que jàpp nga ne dina am jigéen yu mel noonu?
Ah, bu ñu mel ni man de dañuy toog di ree rek.
Lan la ngay ree?
Parce que exactement jigéen de nature noonu la mel, day manipuler, moom day manipuler loolu moom.
Dégg ngeen ko gars yi.
Nature la, mais y a des exceptions aussi.
Bëgg loolu ay waxi kasaaw kasaaw la, duñ ko déglu. Léegi beneen question bi may posé man, même jigéen yi nga xam te ne dañ koy xool naan moom li ñuy wax amul, lii nii demeewul nii, conseil yi ñu leen di jox gars yi ñun pour ñu appliquer, est-ce que bu ñu ko appliquer woon ndax jigéen ñooñu noonu finalement relation bi ak waaj dina leen neex ou pas?
Ah, exactement, mais dafay fekk.
Lan mooy exactement? Wax ma, est-ce que dina leen neex ou pas, oui ou non?
Ah, bien sûr.
Merci beaucoup.
Mais am na xale yu góor yoo xamante ne moom luñ si nekk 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 du tere duñ sérieux, dañuy dem ba jeex, buñ paree dootuñ sérieux.
Lan lañ waxoon?
Commencement la rek.
Yaa ngi fàttali bi ñu wax si accro bi, condition yi ñu teg di bi, première condition bi lan la? C'est que mën ngaa def lépp, booy bi bu bëggul bëggul amul njëriñ. Donc loolu nga war a njëkk a lijjanti. Dégg ngeen ka encore.
Kese. Mais avant ñu jàll si leneen, pour affaire ñoom ñu jigéen ñi na lañ koy xoolee nii, mu naan damay reetaan, ñeena ñeen si ñoom dañuy reetaan. Mais même question yi noonu, même affaire yi dañ koy def ay genre sondage WhatsApp di ko def suñuy statut. Mais man ñiy réagir ñëpp di confirmer, di développer, di jox ay wax, ñëpp ay jigéen lañ.
Voilà, les hommes mentent mais les chiffres ne mentent pas.
En plus dañuy wax ni dëgg, bu ñu waxee pour góor ñi nekk ay gentleman 3.0, ñu nekk ko, mais seen avantage la, pas vrai? No gentleman.
Exactement, que noonu la demee.
Ah, góor ñëpp daal war nañoo kii daal.
War nañoo lan?
Di xool podcast yi.
Waaw.
Waay gars yi.
Di leen xool ah.
Eh xool.
Nee na ngeen xool podcast.
Podcast bi ah, ok.
Nee na ngeen di xool podcast yi. Am na solo quoi.
Oui, am na solo. Ok, kii nee na mais bro, doo leen def vidéo si boo jëlee numéro ba pare nii war a doxaale, war a doxaan je suppose et tout ça, Foofu la gros problème bi nekk. Waaw, moom daal bu jëlee numéro ba pare, après day jàng quoi.
Ah, mais yàgg nañ ko wax ngeen.
Oui, loolu nañ
Def nañ say vidéo benn yoon du ñaari yoon. Mais vu que wax nañ si lu bëri. Moom pas xool vidéo yi, yow la ñuy xaar nga wax.
Non. Non, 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 bu ñuy wax waxu kii nii lay xalaatee, tout ça là, waaw, mën nañ ko laajte, mais boo jëlee numéro ba pare, nan ngay doxalee? Mais duñ leen ko laaj. Ñoo xam nga la moo tax boo bëggee man napp, doo dem laajub jën de, nappkat ngay laaj, n'est-ce pas? Ni kan mooy napp? Ñun wala ñi? Ñun ñooy nappa, n'est-ce pas? Voilà, kon lii nappkat mooy soxla. Non, mais comme ni nga ko waxee, def nañ si vidéo yu bëri, am na si benn sax d'ailleurs, benn méthode la boo xamante ne di nga waxtaan ak booy boo amee numéro am début ba fin, ba ngeen nekkee yéen ñaar, te amul benn moment boo taxaw nankaan dama nopp wala kaay maax yow ñu nekk bu loolu lépp du si am. Remonter vidéo yi nga xool ko, mu ngi si suuf, n'est-ce pas? Même commentaire moo nekk nii. Ensuite y a quoi? Waa ji nee ne sawaay man gel bi daf ma waroon a jox réponse tey, ma woo ko deux appels jëlul, te démb rek wax nañ téléphone lu yàgg, ne ma tey naa la jox tontu. Que dois-je faire? Gel bi da ko waroon tontu, mu oo ko deux fois, booy bi liiwu ko, déggante nañ, booy bi naan kaa waa naa la tontu. En gros daal lii la ala may ma temps quoi, ab daan ab genre may ma temps, dinaa la tontu, dinaa la tontu. Da mooy sa première réflexion si loolu. Ñun xam nañ lan la di, on sait de quoi il s'agit, mais encore une fois, comme on parle de manipulation tout le temps, kañ xool jigéen ñoom boo ko laajee ban tontu la lay jox. Yow lii si yow la moo fi xew?
Day jaay neex rek. Am ñoo xamante ne moom suñ bëggee. Yenn saa yi daal ne non, c'est trop facile. Du ma teel a cédé, damay bàyyi ba si kanam, ma dawloo ko ba si kanam. Je l'ai fait, donc je sais. Bàyyi ba si kanam ne xam naa affaire yi commencé kii, ma ne bàyyi ma tontu ka tey, ma tontu ka. Parfois ma ne ka xool naa daal, mais est-ce que di ma bàyyi noonu daal pour nga ñëwaat? Yooyu moom yëpp dañ koy def.
Cey lii si manipulation ku ci xale loo si wax?
Xam nga ñoom dañoo mel niñ mel ba pare. Mënoo ko changer. Ñoom dañ koy wax sax naan ñun nii la ñuy def di ree, xamuñ sax li tax ñu koy def, tellement c'est vraiment une perte de temps. Te li mu si métti mooy elle est contradictoire. Sànq nee na la ku jigéen bu bëggee non day dem à fond.
Day dem 100%.
Ah mais boo bëggee kay 100%, looy defi di dawloo nit ki bu génnee nag, ku mel ni man nag.
Juste on est comme ça naturellement.
Bu mel ni man nag.
On essaye boo gaawee génn nag, tu vois.
Bu waaj mel ni man nag. Ah léegi kon bu fekkee dama gedd, fekkee da nga dem ba accepté su ma geddee ma dem, kon kay demoo 100%.
Waaw, da ngay dem parce que ñun soxlaa ñu góor gu mel noonu.
Góor gu mel ne.
Soxlaa ñu góor bu gaaw a génn. Sinon moom.
Non, du question de gaaw Non, du question de gaaw a gedd de.
Ah, di nga génn ba génn sa jabar de.
Juste j'ai pas le temps à perdre. En fait man li ngeen di wax tout le temps mooy boo leen waxee li ngeen di wax ba pare. Gis nga, un oui ou un non, c'est simple. J'en comprends.
Oui.
Maintenant on est d'accord si mais ma temps ma xalaat, d'accord, pour nga gën a étudier affaire bi, tu vois, parce que souvent boo leen koy def, c'est juste bon lu logique quoi, parce que li ngeen di logique quoi, nee ngeen noonu ngeen mel, mais logique mooy souvent boo leen koy def, c'est juste pour gën a xoolal est-ce que boo leen nekk ci relation bi, vous allez être en sécurité, est-ce que ça va partir loin, est-ce que ku góor ki am na li nga xam ne moom nga soxla. Souvent c'est ça, tu vois. Te loolu moom je crois que en bon ak li ngeen jot a wax ak bon en 4 jours, une semaine, c'est bon quoi, frère, dañoo xamante dëgg. Mais bu commencé kii, waaw, naa ci xalaat naa la kii saa waay, je laisse tomber.
Non, maximum maximum 2 semaines quand même, parce que mënoo bàyyi ba ay un mois, 2 mois, sinon yow bëggoo, da ngay xam ne sax ku jigéen di bëggu la.
2 semaines lan? 2 semaines de xalaat.
De réflexion.
Di toog fii di la dawloo yii nii.
Mais ils ont des trucs dans la tête booy ñii dina seen bopp daa bëri 2 semaines. Loolu ay dossier de xalaat 2 semaines.
Non. Juste man
Ban dossier?
Oui ou non?
En fait je me dis que su ma toogee ma xaar xaar xaar, am na góor yoo xamante ne su ñëwee directement yow da ngay xool kii ne non, kii peut-être il n'est pas sérieux, xaaral ma xool nii ma doxalee nii. Am ñoo xamante ne bu ñu ñëwee yow tu sais que ñoom ils sont déjà matures, xam nañ li ñu war a def, xam nañ li ñu bëgg. Donc bu ñëwee yow doo soxla sax di leen dawloo yenn dawloo yu métti yi, soit 2 jours lay doon, 3 jours, même bu demaatee waxaatu si dara sax, yow yaay ñëwaat wax ka si dara, parce que yow yaa bëgg instant, xam nga ne yow bëgg nga. Même boo demoon sax di ku góor ki waxatu si, mën ngaa jékki saa rek message ko, day jékki saa rek message la, loolu day dal. Ku jigéen ko xam te da la bëgg nii, jékki saa message la, yow xam nga ni da la bëgg. Donc yow loo foofu moom boo xamul bëggu la moom, yow laa danga kon ko wala loolu, parce que jigéen moom su bëggee lu mu la dawloo dawloo, boo ko offee day ñëw wax ak yow. Loolu moom.
Xam nga Ah oui, bismillah.
Léegi naa laaj benn affaire. Tey jii yaa sa boutique quoi, yaa sa boutique di jaay, tu vois, Ay boissons, ay soow, ay tomate, yaa ngi comprendre? Maintenant yow gis ne li ngay jaay commencé na périmé quoi, yaa ngi comprendre? Nit ñëw di ko jënd, da ngay ñëw rek jaay ko noonu wala da nga naan ko noonu lii xaw na périmé, da ngay jënd wala doo jënd?
Ah, si mentalité jaay moom, lu périmé du ma ko bàyyi sama boutique.
Dégg ma la.
Ma ne si lu mentalité bu jaay.
Waaw.
Lu périmé du ma ko bàyyi sama boutique ba koy jox keneen, parce que loolu àq la.
Parce que loolu àq la, mais non, bu fekkee da dafa ne laa nit ki di ko jënd, da nga koy jox correctement ne ko am jëndal, récupérer xaalis, wala nga naan ko non, lii dafa périmé.
En fait, même bu fa nekkoon sax, man ma xam ne lii dafa périmé, du ma ko jox.
Ok, léegi maintenant ki nga xamante ne ñëw na si yow doo xam la, yow nga ne peut-être il est pas sérieux, mais lu tax doo ne ko carrément t'es pas sérieux, mais foog nga toog di ko espérer loolu di xalaat?
Peut-être mu vexé wu.
Mu vexé wu. Ah, yow loo wax léegi bu nee suba doo ko fa bàyyi.
Non, mais peut-être mu vexé wu, nga ñëw rek directement ne ka non, t'es pas sérieux, parce que man li ma gis yow li wax nii, am na góor yoo xamante dañoo gaaw ba góor dafa gaaw a gis boppam, te bu gisee ba xësee ba gis boppam moom du gaaw a bàyyi.
Au contraire, au contraire, ok, peut-être am na si ñoo xam dañoo gaaw a gis seen bopp, mais au contraire, góor nu mu bëggee jigéen bu direct wala frère, ah, surtout man dama bëgg ko direct. En fait, bu ñuy football, soit nii lay demee, soit du demee nii, c'est ça quoi. Da ngay direct, ñu xam ne fii lañ jëm, parce que tamit gis nga temps bi ma am ñëw, parce que vous savez, dem doxaan, c'est un parcours du combattant pour nous. Li image bi def effort yëpp ñëw ba wax ak yow, jël sa numéro, waxtaan ak yow. Yow déjà bi ñu jël numéro, xam nga liñ bëgg, yaa ngi comprendre? Ñu jël numéro bi, commencé waxtaan ak yow ba tey, xam nga yaa ngi wax di ree, ñu naan da nga rafet, xam nga bu baax li ci ginnaaw rek boobu lan la, mais yaa ngi dawal ba tey, yaa ngi comprendre? Ñu waxtaan, joxante ay kii ba keroog bi ñu naan la dañoo bëgg nekk ak yow, loolu yëpp tu sais quoi. Mais ak effort boobu noonu, limite tu dis carrément mais ok, li nga wax d'accord naa si, mais bon, problème mooy lii. En fait lii moo tax ba bëgg jël nga xalaat au moins ñu xam ne kat lii moo tax après ñun ñu mën a xam ne bàyyi ñu xool nu ñuy dawalee, mais ñu xalaat pour après dem ba si biir ne non non non, parce que kii la t'es passé, loolu laa d'accord fait.
D'accord. Sa point de vue la rek.
Mais développe, défense ça.
Non, j'ai pas besoin de développer quand même.
Bien, seen discussion bi, macha Allah, c'était intéressant et tout ça, mais discussion mënu ma jëm ko, xam nga la moo tax? Parce que fi ngeen ko tàmbalee moo baaxul. Sànq nee ne non, da nga koy def pour tester patience waa ji. Am na lu ñuy tester de, waaye du patience. Xam nga la moo tax? Dama lay laaj yow. Boo nekkoon si même situation, nga xam ne waa joo xam te ne intéressé na la, yow xam nga ne intéressé na la, mais xam nga ngay bëgg a jaay neex, bëgg a tester patience am, comme tu as dit. Mu wax la nga ne ko may ma xalaat, mu ne la si lan ngay xalaat? De toute façon, li nga xam si man, li ma la waxoon si discussion bi rek la. Donc fii ba suba ngay toog di xalaat, du am benn xam-xam bu bees buy ñëw di wàcc. Bu fekkee benn problème boo am la yow, wala benn problème boo xamante ne sama côté la, nga wax ma ko man léegi, ma wax la li si am léegi, ñu régler ko léegi moo gën. Mais bu dee du dara si loolu noonu et que da nga bëgg xalaat yow, est-ce que réellement am nga envie nekk ak man ou pas, je pense que ñu bàyyi noonu moo gën, parce que nit ki boo ko bëggee dëgg dëgg dëgg, est-ce que bëgg nga nekk ak moom? Loolu moom du question booy am quoi. Man ma la gisee aw ma question boobu. Man ma la xoolee xam naa ne dama la bëgg sur le champ, moo tax ma xool ko léegi nii. Bu fekkee vrai problème la, wax ma ñu régler ko, mais bu fekkee loolu lépp amu si, jarul ñuy perdre temps, waaye ñu commencé rek. Loo koy tontu?
Ah, mais daa ma ñoo xamante ne nii.
Non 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 non, loo koy tontu?
Mais ma wax ba pare.
Non, wax ma loo koy tontu.
Non, parce que man.
Wax ma loo koy tontu.
Boo man.
Juste dinaa la tontu que ni man il faut ma wóolu la ba pare à 100 %. Su ma la wóolu, wóolu ma la.
Waaw.
Donc comme ni nga waxee nii, xaw na dal sama xel. Donc mën nañoo avancer, loolu laa lay wax. Loolu man bu dee man la.
Te lan la waxoon ne lay testé patience? Ah, un test patience, c'est wul benn patience. Tu vois, lii manipulation yi la doon wax. Am na benn question bi ñu doon waxoon fii, bi ñu doon def vidéo manipulation bi. Boo nekkee jox ma sa numéro, mu ne la looy doyee sama numéro, xam na loo koy doyee, mais nan ngay réagir lay wër.
Ah, loolu moom am na.
Dégg nga li mu wax, raison yi mu joxe nii. Bu fekkee patience lay testé, lu tax mu naan kam waaw sur le champ day gën a dawal? Donc lii wu lool, loolu moo lay woon beneen affaire. Jigéen, bul jël conseil yi mu lay jox si mbirum doxaan. Mbirum relation peut-être beneen affaire la, mais mbirum doxaan bu ko si déglu. Et c'est pas parce que ñoom dañ la bëgg lii ou pas de. C'est ku jigéen boo ko posé question, boo ko laajee waa ji ñëw na wax na lii wala waa ji lan la war a def, moom conseil yi mu lay jox lépp da koy def en se disant déjà que maa ngi jàkkaarloo waa joo xamante ne neex na ma. Ku jigéen boo ko neexee loola baax na, eh loola deful sax baax na. Mais ñoom bu ñu lay jox conseil, seen xel si loolu lay dem. Duñu xalaat waa ji nga xamante ne maa ngi koy doo gis, xaw ma ndax neex na ma, xaw ma ndax neex na ma. Conseil bi ñu la jox si ko wàññi ay non, dama bëgg waaju attentionné, waaju lii, loolu lépp dafa fekk waa ji attiré ko ba pare. Mais ñun nan ngay attiré ku jéggi moo ñu intéressé ñoom ne loolu day ñëw romb ko. Moo tax seen conseil yi da lay sonal. Bu dee leen, il faut, voilà, dee leen jëli ji si ginnaaw rek, dee leen jëli si ginnaaw.
Coach Khalil, dafa am loo si teg? Ah non, merci beaucoup.
Ñii dañ ma jaaxal.
Voilà, mooy loolu. Ah, loolu la demee quoi, loolu la demee quoi.
Nit malade.
Et aussi waaw. Kii nee ne.
2 semaines.
Est-ce que soo amee 22 ans normalement war nga doxaan?
Mu ne?
Est-ce que soo amee 22 ans normalement war nga doxaan?
What? Góor la wala jigéen?
C'est gâté genre.
Parce que man loolu.
Góor yow am ñuy takk jabar 19 ans ngay laajte ndax 22 ans, boy, lii duñ si tontu waaye.
Pas 19 ans sax, yow da ngay gis xale yu ndaw yi fii nii nekk ay classe de CM1 CM2 di doxaanante am.
Mais attends, mais attends, mais attends, kii li mu wax nii, pourtant je vais pas dire que ne li mu wax jaadul, mais ça man gis naa ñoo xam ne am nañ 23 ans musuñ taxaw ci ne dama laa bëgg avec am nañ, du ma ne timidité, mais xamuñ ko, mënuñ ko.
Non, yow déggoo de, kii déggoo li mu laaj dafa leer de. Kii dane est-ce que ku am 22 ans normalement war nga, waxul ndax manoo tout, c'est est-ce que war nga, maanaam est-ce que âge boobu sax war nga ko xalaat.
Foofu laa lay waxee Foofu laa lay waxee, su la waxee war nga boobu, c'est parce que moom ci boobu am na ay problème bu dem jëli. Xam nga.
Loolu kay dafa dëgg.
Léegi jëlee ko si moom moo am 22 ans, dégg yaa ngi ko moom moo am 22 ans.
Waaw.
Moom mooy laajteel boppam loolu noonu, mais noonu la ko laajee.
Waaw.
Léegi ma ne la nag am na ñoo xam ne gis naa leen noonu lañ am nañ 22 ans mais musuñ doxaat, xamuñ ko. Mënuñ ko.
Waaw.
Il se croit que non, c'est pas le moment, dañuy xaar ba voilà egg benn âge bi nii pour ñëw takk jabar affaire yooyu noonu.
Waaw.
Te dee ma fa noonu.
Voilà, nii moo tax ma ne yëf dafa ma ne gis nañ ko am 19 ans ba pare takk jabar, donc 22 ans ndax war nga doxaan? Loolu moom franchement sama wax du si bëri quoi.
Ah, mais bu fekkee da nga am 22 ans te mosoo am kel. Si yaa ci yoon bu baax.
Bon, xanaa nga bokk si culture yi nga xamante ne yow wóor na nga ne bés boo bëggee takk jabar mën nga jóg dem gis sa papa wala gis sa yaay ne ko soxna laa bëgg, ñu dem indil la kenn dagaj. Bu boobaa moom kooku kay amul benn problème, jarul ngay doxaan quoi ça. Waaye bu fekkee comme ñun la da nga ko war a dem lijjanti ji sa bopp, saa yi am nga 5 ans de retard yooyu war nga retard lu bëri.
Le monde a changé, mais ki chance la am 22 ans.
Ah, mooy loolu waaw, franchement macha Allah, yow t'es brave.
Bu may woo.
Non, attends, attends, j'espère que ce choix là, mais bu fekkee da nga doxaanu parce que amoo woon fit gi laa moom ça devient grave.
amoo Ouais, non.
Demal uti ji.
Non, ah, ak époque bi 22 ans amoo fi doxaan, loolu mënul ne. Ok, nice.
Da saa yi la temps bi dafa dëgër.
Ah, C'est chaud.
Te aussi waaw.
Mais quand même c'est assez flippant.
Ah, doy na waar de. Yéen a bëri xam-xam, jërëjëf. Coach, gars yi nee na nga bëri xam-xam, macha Allah.
Yow.
Gars yi nee na nga bëri xam-xam, macha Allah.
Yéen ñaar.
Non, man moom personnellement li ñu wax lépp du ma li ñu fi wax nii, bon, du ma ne xam-xam la, d'accord, am na seen yoo xam ne dañ ko gëstu et cetera.
Vécu la.
Mais voilà, yu bëri vécu la. Et puis yeneen yi, c'est que li ñuy def nii, man dañ ma ko def, man maa ngi fàttaliku bi may doo commencé dem soirée yooyu noonu, première fois bi ma ñibbisee numéro ñi ma doon àndal noonu, kenn si ñoom koo xamante ne moom magoon, moom yàgg na affaire yooyu, moo ma jël si suuf ne ma non wey, lii nga numéro bi, booy bi da ngay dem boo ñibbee nga lii nga, tu vois, voilà, moom la doon conseillé. Donc man loolu moo ma tijjil yoon, c'est la même chose qu'on est en train de faire là.
Bon, man moom dama yàgg dëgër fit, damay sob soblu rek, mais quand même parfois daan naa jël ay conseils par-ci par-là. Et ba tey jii nii le coach là, il me coach donc.
Ouais, loolu on s'entre coach quoi, n'est-ce pas hein? Noonu la kaa bi demee.
En tout cas daal expérience rek. War nga taamee rek mu dem. Sénégal am na ñu dàq.
Ok, kii nee ne tàmmal jigéen xaalis, est-ce que baax na?
Ah, je sais pas, baax na, baaxul.
Da moo tax si ban côté la baax, si ban côté la baaxul?
Juste bu soxlawee loo xamante ne ni yow xam nga danga koy aider. Dugalu ko pour yàq ko wala genre yooyu. C'est bon, mais koo xamante ne nii elle n'a pas besoin d'argent tout le temps, yow nga koy gàtte si ay argent, di ko jox xaalis, jox ko, jox jox jox, boo ko amul tey jii nii, su ko gisul day dem bàyyi la fi. Looloo tax ñu naan tàmmal jigéen baax xaalis baaxul, loolu kese la.
Coach, yow loo si wax?
Xam nga newuñ lu tax waa ji posé question lu tax tàmmul góor baaxul. Mais da ne lu tax tàmmal jigéen baaxul, lu tax ñuy ciblé jigéen ñi? Lan moo tax lu ñu wax ci xaalis rek foog ñu dugal si jigéen ñi, lu tax?
Parce que jigéen dafa bëri soxla.
Dafa bëri soxla.
Dafa bëri soxla.
Ah, loolu mooy tey rek.
Ah, góor ñi amuñ soxla quoi.
Non, comme jigéen pas soxla yi, xam nga leen fi ma bëgg a waxee.
2025.
En fait, comme am na ñoo xamante ne dañuy am jabar. Lu bëri ñoo xamante ne jigéen ñoo koy jënd. Muy dara, doo dem taxaw fenn di jënd dara. Muy daal yenn saa yi yéen yaay ànd ak moom ngeen jënd daal, moom wan la yére bii ne la yére bii baax na si yow, parfum de chambre, parfum, diw, lu ne. Parce que loolu la, parce que jigéen noonu la mel. C'est naturel. Donc am na ñoo xamante ne bu ñu amee jabar gën ñoo jënd parfum ñoom. Ñoom tout le temps dañuy jënd parfum, la ñu romb si mbedd mi, parfum bi neex leen, ñu bëgg a jàppale ko, ñu jënd genre yooyu. Mais dangay dem sa kër fekk fa lépp. Ku ko jënd? Ku jigéen ki. Noonu la jigéen mel. Mais góor tamit Góor da nga war a dundal sa njaboot. Kon góor a gën a bëri soxla ko jigéen. Donc ku jigéen ki boo ko joxee yenn saa yi danga koy jàppale, mais joxoo ko pour yàq ka, parce que boo bu noonu da ngay jox pour yàq ka noonu, kon yow baaxoo, parce que ngay jox ku jigéen ki pour yàq ka, loolu moom marché wul moom. Nit ki boo koy jox, da nga koy jox pour defaral ko, pour jàppale ko. Mais bu dee da nga koy jox loo xamante ne ni xam nga ne ni boo si continuer kii nii doye ko dara, da nga koy yàq rek. T'as pas besoin de continuer quand même.
Tontu ko.
Loo si wax yow?
Tontu ko. Tontu ko.
Alors tàmmal jigéen xaalis, tàmmal jigéen xaalis, li ñuy wax tàmmal xaalis dëgg, loolu baaxul, masul baax. Tàmmal xaalis mooy lu xew rek nga jël xaalis xëpp ko si kaw. Non, non, non. Xaalis si la boo ko waaw pour faj soxla. Après jox ko loo xamante ne moom dina si mën a lii boppam surtout, mais du waroo ko tàmmal xuux xaaj rek ay ca nga yëkkati ko teg ko si loxoom, parce que ala comme xale rek, xale boo ko tàmmalee lu xew nga yëkkati xaalis sànni ko, kooku bul xam ban du xam valeur u xaalis, et puis ñeneen du am yenn respect yi, day indi problème yu bëri daal. Et puis loolu boo ko tàmmee def, da ngay dem ba seen relation lu yëpp si loolu lay basé wu. Ku jigéen ki finalement day nekk ak yow parce que xaalis nga. Donc ku jigéen ki yow nekkul ak yow, ab kalpe la nekkal, ab compte bancaire, d'accord? Te moment boobu boo fa duggee dee nga, parce que moment boo ñàkkee perdre nga ko, et surtout moment bu ku la ëppale romba Dee na tamit, voilà.
day dem.
Donc ku jigéen moom lii koy téye si yow warul nekk xaalis. Parfois mën nga yor yenn yi mu wax sax nga ne ko non, non, la moo tax, parce que lii amul njariñ, lii yàqum xaalis kese la, mu xam ne c'est pas parce que yor nga ko rek que danga koy jox ko fas.
Ouais, c'est ça, d'accord naa si loolu.
Yes.
Mais en fait li ma si gën a dolli, c'est que tu sais, bon, xaalis li muy gën a andi ci lu bëri loo xamante ne moom moo baaxul ci couple, c'est intérêt la quoi, tu vois. Donc nit ki boo ñëwee nekk ak moom di ko won, di ko jox xaalis bëri, da nga koy won ne que ne am naa xaalis, tu vois. Moom nag am na xaalis boobu noonu, mais kenn bañu ko déjà, kenn bañu ko. Man contre ma sax ci loolu, ah, yéen bëgg ngeen xaalis trop trop, contre ma ne sax, parce que c'est normal, sama xaalis yenn standard yi nga bëgg doo ko am, tu vois. Mais maintenant ku góor gi bu la wonee loolu, yow loolu ngay jiital, doo jiital mbëggeel, doo jiital leneen. Te sachant que xaalis saa yi du dara, tey ñëw léegi mu seey. Bu seeyee tey jii nii, yow waroo ko jikko, waroo ko dara loo xam mën nga ko taxaw ilif ko, tey dem bala.
Merci beaucoup.
Te loolu moo tax taamal ko xaalis baaxul, tu vois. C'est simplement ça quoi. Mais quand même ni ngeen mel ci xaalis mën na trop.
C'est vrai, mais ouh non, di femme et argent là.
Nee na jigéen dafa bëri soxla. Non, c'est la rêve de 2025. Jigéen dafa bëri soxla. Non, mais c'est n'importe quoi.
Oui, góor ñi nekk na ñun bëriwuñ soxla quoi, ñun on n'a pas des kii quoi. On aura tout entendu, gis nga excuse bu ne pour jot xaalis rek, c'est incroyable.
Jigéen dafa bëri soxla.
Ok, kii nee na: je vous ai écouté tous les deux, mais je ne suis pas totalement d'accord sur certains points. Et je vous ai écouté tous les deux, mais je ne suis pas totalement d'accord sur certains points. Le passé d'une meuf par rapport à ses relations précédentes n'a aucune importance, à savoir l'homme, car la femme n'a jamais tort à nos jours et elles sont contradictoires.
Ah.
Mais quand même waxtaan bi am na solo. Bon, kii nee ne déglu nañu ñaan ñëpp. Bon, am na point yoo xamante ne d'accord si totalement. Bu mooy woon vidéo bi ñu doon wax si première relation.
Waa kii.
Di doon wax naan benn sujet bi. Voilà, sujet bi nga xamante ne dina wax abordel ku jigéen ki li mu jot a dund pour xam lan moo ko metti, pour xam lan ngay war a bàyyi xel lool. Nee na d'accord totalement, parce que léegi jigéen du def erreur, lu xew rek c'est faute ku góor ki la. Et puis dañ contradictoire, contradiction bi gis ngeen ko sànq. Fii feeñ na fii nii rek en direct la.
Day wax lii alors que lee la bëgg.
Merci beaucoup. Donc waaye waaj loolu la wax, waaye léegi loo ko tontu woon yow?
Ah, tontu woon naa parce que c'était par rapport bi ñu waxee que ne da nga koy laaj exactement dernière relation bu mu si dund, tu vois. Après bu la waxee lim lay wax, ni mu réagir, ça peut te montrer moom ban xaat, ban façon nit la. Ak foo loolu waxee naan xaw ma du passé important, ma nekk t'as bien raison et tout ça, mais quand même c'est important pour yow nga xam ko, parce que mu ngi mel ni tey jii nii ñu xëy rek ne la dañ lay may soxna. Yaa ngi comprendre? Yow xamoo soxna si, gisoo ko, mais nee dañ la koy may, ñu ñëw mu teg nga xool ko, taaw na, rafet na, ñëw na, sukk na, raam na, nga ne non, c'est bon, nga takk ko, alors que waaye nga nu maamu, je sais pas, beneen ànd kër la wala affaire yooyu noonu, xam nga si dara. Maintenant bu duggee ba loolu dal la si, ku tooñ sa ku la tooñ?
Ah ah.
Sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp.
Lu tax nga tooñ sa bopp? Mais warul nga gëstu. C'est pas pour rien en islam ñu ne balaa booy takk sax da ngay gëstu xool. Tu vois, donc même chose ak ki ngay doxaan, da ngay waxtaan ak moom ci affaire, parce que tout le temps nit ñi, du ma ne le passé nii daf ñuy affecté sax ba ci présent, mais quand même y a un truc yoo xam ne buñ ko defee ba tax mu am nañu ay échec, bu ñu remettre suñu bopp en question, non, loolu noonu dañ koy defar. D'accord? Donc loolu foo laa ko waxee, ñun loolu moo tax ñuy wax ne c'est important de poser cette question pour mën a xam femme bi nag elle est du genre à se remettre en question ou pas, parce que su ko defulee rek, même truc yi mu dundoon dina ko dundaat ak yow kiif kiif.
Même problème.
Exactement.
Loo si xalaat yow? Est-ce que booy bëgg nekk ak ku jigéen nga lijjanti lii am si passé, est-ce que c'est important si yow?
Ouais, c'est important moom, très même.
Léegi on est d'accord que am na si situation yoo xamante ne loolu day mujjee indi problème si yow. Lan moo mën a xew si moment boobu noonu ba mën a indi problème si biir relation bi?
Ah, peut-être Comme ku jigéen ki boobu bañ a wax lii am lépp. Mu dem ba si kanam mu feeñ. Wala ku góor ki mu xam loolu yëpp. Muy def li xamante ne moom moo xewoon si passé bi, loo xamante ne moo yàqoon relation bi avant aussi. Te parfois noonu lay demee.
Si, exactement. Beneen affaire bi ko mën a indi aussi mooy nga waxtaan ak ku jigéen ki, dalal xelam ba mu jox la confiance, commencé la wax li mu dund, nga bëgg kaa juger à cause de loolu. Foofu moom man ça fait partie des choses que je déteste le plus.
Exactement.
Nga convaincre nit ki pour mu wax la, mu wax la, après nga bëgg a jël loolu di ko utiliser ci kawam, c'est juste dégueulasse. Mooy loolu.
C'est mauvais.
C'est mauvais. Ok, kii nee ne coach man dama ñaaw.
Maa ngi nii, xool ma.
C'est ndax xool lii laa ko toll nee maa la gën a ñaaw. Saa yi
Xool ma, maa gën a ñaaw kuy ñaaw.
Bu ma si rusul woon dara, dama leen wan sama benn photo temps yi ma gën a nekk boy, solo benn sabadoor bu bleu. Xam naa kii dina xam photo may wax noonu, sol ay noir fumé. Pepe lew lew.
Non mais déjà da ngay xool ñoom xale yu jigéen ñi quoi. Ñi ñuy statut naan ñooy seeni crush et tout ça. Ñooñu comparé à nous, regarde nous frère. Donc moi je te amul. Comme Ñaaw ben.
Exactement. Oui, donc loolu moom bonne nouvelle la. Est-ce que ñaaw nga ou pas, c'est pas important. Yow góor nga, mën nga seetloo jigéen kay laa xam ne bu ñaawee moom.
Yooyu ah. Loo
Mais jigéen laa xam ne bu ñaawee moom, mes condoléances.
Loo jigéen, est-ce que am na jigéen bu ñaaw?
Oui, mais jigéen bu ñaaw amul quoi.
Amul.
Exactement.
Jigéen bu ñaaw amul de. Buñ laalee make up ni nga.
N'est-ce pas, jigéen bu ñaaw amul.
Like a beauty.
Jigéen ñaaw.
Jigéen ñaawul. Ah, jigéen bu la am.
Ñëpp a rafet, macha Allah.
Waaw, nee na jigéen ñaawul, jigéen bu defarwul moo am.
Waaw.
Loolu daal daan naa ko dégg quoi.
Loolu moom dëgg la loolu.
Oui, n'est-ce pas, ah ok.
Loolu moom dëgg la.
Kii nee ne
Am na gars yi lu ñu daan wooyee naas guddi ndeysaan. Mais waaw, kóolu ma.
Kii nee ne bu fekkee ki ngay aborder musul am relation amoureuse nag.
Ah ouais.
Non, lii moom.
Je vais dire un truc.
Bismillah.
Tu sais, kii nee moom ku jigéen ki nee léegi da ngay dalal xelam rek. Ok, loolu yëpp affaire la. Mais yow une fois, man dama wax sax ay noo def ba am ko quoi. C'est la première fois, donc tu tout lépp première fois la ci moom. Une fois nga am ko mbay ngir Yàlla nekkal nit. Parce que première fois femme boo nekkee première am saa c'est t'as mille chance yi problème yi ngay rencontré par rapport ak dragon yi ñun ñuy nekk nii doo ko rencontré. Loolu première relation c'est ah surtout ku jigéen xam ne mosee dugg nga yow dugal ko si. Non, boo nekkee nii rek t'as ce que tu veux quoi. Li ngay wër yëpp mën nga ko am foofu.
Exactement.
Li ngay wër yëpp mën nga ko am.
Non, Loolu ga terrain kër booy doog a tabax la. Nga xam ne yaa war a ñëw meublé exactement.
Donc bu fekkee yow miy posé question bi si kaw nga ne.
Sànq rek maa ngi dégg kenn naan yar ma ba takkal ma, maa ngi nii de si damay romb nii. Mu ne ah man kay damay dem defar ji sama nijaay ndékki parce que moom ma yar ba takk ma, maa ngi nii.
Rafet.
Jigéen danga koy defar. Muy xale ba bi muy màggee nga koy gën a defar, day gën a changer.
N'est-ce pas?
Am na jikko yoo xam ne bu ko amoon sax ngay gën a def si moom ay enfilement yooyu noonu, day dem ba changer complètement parce que jigéen noonu la mel. Góor moo naxaree changer, moo tax ñoom tout le temps dañ leen yóbbu internat, mais jigéen moom.
Faleeg ñu sànni ñu xeer si biir quoi, ay waxi internat.
Góor mooy kilifa parce que loolu c'est naturel, jigéen moom.
Non, mais man li ma si wax quand même, c'est que bu fekkee xale la torop, bul sonal sa bopp. C'est-à-dire que yow mii ñuy laaj, xam nga amul benn moment boo xamante ne kenn naa ñëw taxaw di waxtaan ak yow pour di la convaincre pour nga bëgg relation ku jigéen. Non, da nga xëy bés nga yëgal ko sa bopp. Xëy bés ku jigéen koo xam ne naka daan romba nii am nit nii ku ma mën a fawal rek nga daan gis, nga xëy bés jigéen romba nga xool naan léegi dem ne changement boobu noonu naturellement la ñëw, mais foog mu ñëw naturellement si moom tamit. Bu ñëwagul fii ba suba ngay wax du ñëw. Donc bu fekkee xale la tamit, gars yi leen booy yi bàyyi leen booy yi. Mais sinon moom bu dul loolu li mu wax la rek, ñëpp si ñun da nga am première fois, am na période boo xam ne da nga bëgg am kenn ku ñëw di wax c'était la première fois, kooku moo dalal sa xel ba nga dugg si biir. Donc bu fekkee situation boobu la, yaay dalal xelam bu mu dugg si biir.
Maintenant bu fekkee nag première fois bi da nga nekk ngandu maamu chacal ba yàqu xolam, après mooy façon jigéen ñi toog fii gars yi duñ ñëw waa coach ko woo naa ko ba sonn jëluma, mu ngi may trompé, alors que yaa fa jaar, yaa fa jaar.
Kese loolu la de, waaye soo leen jigéen ñi torop mais
Donc si vous avez la chance de nekk ak koo xamante ne c'est la première fois mu nekk góor nii, c'est la première fois moom relation góor, non non, parce que booy demee ba di ko doxal, c'est parce que am na loo gis si moom, tu vois, bañoo ko. Donc dundal ak moom quoi, nga tekk si ak yedd ko, tete ko, nga am li nga bëgg. Sinon di nga mel comme gars yi tout le temps soo fattee ñu guddi bëccëg. Parce que
Ah si oui, non, de toute façon loolu boo ko jàng sax doo ko mën a man. Boo si nekk fi ngeen ne di fo di fo di fo, bés bi ngay bëgg a am leen lu sérieux, doo xam sérieux nu muy demee problème
jàpp di la soog ak wax yow.
Ok, kii day ne ah non, li ma benn lii bu gaaw la, nee na merci si qualité son bi, j'apprécie fort. Waaw, ñu ngi jéem a améliorer équipement bi tout le temps. Franchement instant bi ah.
Am nañ ay projets yu bëri yu tege yoo xamante ne équipement rek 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 moo ñu ko teree def. Donc ñu ngi si jéem a liggéey nànk nànk di dem, mais on a de belles choses qui viennent quoi. Mais ça fait plaisir bu nit ñi gisee effort yi ngay def si Donc waaye merci à toi.
Ouais, gis nga de. Affaire yi moom Try hard rek.
Yeah. Bien, bon, nañ xoolaat benn dernier commentaire. Ah, kii nee na discussion mooy problème bi. Je pense que je vais échanger mon cerveau avec celui de Google. Google moo nee dafa mën a waxtaan. Ah donc attention sa waay, waxtaan du xam-xam wala ay connaissances yu bëri moo ko yor de. Waxtaan lépp, peu importe li ngeen di wax, ah, mu important, mu doon lu ñàkk important, mu am xorom, mu doon lu ñàkk xorom, man waxtaan boo ko defee ak lu mu mënti doon, waxtaan bi mën na neex. Donc loolu moom, voilà, loolu de non nga la nga wax léegi.
Soit naturel.
Loolu laay bañ a dégg.
Mais loo si boole, loo si yokk, yow tout le temps da nga bëgg a wax ak moom, vas-y naturellement, tu parles avec elle.
Xam nga jigéen ñi dañ tàmm def genre conseil yi. Da ngay am problème, wax la ka wax leen ko, ñu naan la soit naturel. Xam nga non, est-ce que xam ngeen lu tax ñu leen di wax soit naturel? Mais parce que ñoom liñ mës a jot lépp, liñ mës a am lépp nii, mais si naturel lañ ko jotee. Jigéen day toog at ay tànkam, góor ñi di ko fekk si. Moo tax moom naturel la. Moom boo ko waxee danaan soit naturel, parce que góor kii ñëw waxaa moom ba lépp lii dane non, ah, dañ waxtaan rek naturellement mu ñëw. Loolu la jàpp te xamul ne si ginnaaw ku góor ki bi mu ñëw moo ngi naan ok, xaar ma waxee moom nii, sama baat xaar ma bañ koy yéegal, xaar ma bañ a wax wax ji nii, xaaral ma compliment ke si lii léeg du ma si wax. Loolu mu ngi koy calculer, mais moom moo naan non, dafa ñëw naturellement. Ñëwul naturellement. Affaire yi dañ koy jàng nga def lii si war pour am lii si war. Ça s'apprend ay naturellement nii. Mais discussion, ban conseil nga si mën a jox?
Bon, discussion moom saa yi def nañ si ay vidéo yu bëri, jox nañ ay exemple discussion jarul Google. Saa yi comme ni ñu wax rek, fi nga déjà mu la moo métti. Nga nekk si loo xam te ne xamoo ko. Tu vois, loo xam ne bëggoo ko. Par contre boo nekk si loo xam ne da nga ko bëgg, da nga ko xam. Non mais di nga xam ni ci war. D'accord. Tey jii ku bëgg a jóg bëgg ne da ngay football, déjà war nga xam ne déjà war ngaa entraîné wu, war nga am crampon. Boo tax si terrain doo football ak ay bouteille wala mango. Bal ngay laal, bal ngay footballee. Te boo téyee bal di nga am ñooy passe te après pour dugal bii la pour gagner. Donc loolu yëpp da nga ko si xam. Du loo xamante ne seet di nga dem ñu entraîné la, mooy li ñu wax nii, coaching yi nii, dem xool vidéo yi, mais du loo xamante ne c'est assez kii ba tax ngay dem di chercher discussion comme kii li mu wax ci benn koy nee na naturel. Man dama koy jëlee beneen sens, maanaam comme tey jii nii bu ñu ñëwoon dem waxtaan ak suñuy ay copains nii, duñ ko wax programmé, duñ ne noonu lii lañ war, dañuy ñëw toog waxtaan, mun nañ wax fii ba 2 heures, 3 heures du matin. Lan ngeen doon wax? Ñu ne on parle de rien. Sans comprendre. Te pourtant du question de on parle de rien, mais on a parlé. Ci parlé boobu am nañ benn lien bu ñu am ñun ñëpp. Donc c'est ça quoi. Kii. Mais en gros c'est ça hein.
Yes, bon, ouais, naturellement bi ñuy wax ñoom c'est surtout boo nekkee si discussion bu mu nekk mal à l'aise, bu def benn affaire bu wax ne day tax ba mu xool la naan waa ji xaw na bizarre de. Foofu la ñuy waxee naturellement, mais malheureusement conseil boobu du mën a jàll, parce que yow boo demee di lekk pizza, yow dañ la teg, xam nga ne ok, pizza poulet bi neex na wala pizza carnivore bi neex na, yow loolu nga xam. Mais que pour defar pizza no waaye dafa jëli ji farine boo xamante ne Italie lañ ko importé, wën daal ko fii përier tour fee, jël sauce bi teg ko pendant loolu lépp, xam si maanaam lii génne pizza bi moom xamu ko. Te moom li ma la wax ala nekkal pizza. Mais ñun nag fi ñuy waxee ñun mooy lan ngay def pour nekk pizza bi si boppam, muy coach bi mu la wax. Mais après, ah, lu ñu la coaché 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 coaché, boo appliqué wul yow du ñëw. Kon foofu nga jóg dem waxtaan yi. Début bi dina bizarre, xëy na ñenn ñi dina merloo wala di nga xaw a rus yenn yi, mais foog nga jaar si, parce que foog nga testé. Saa yoo defee dara baaxul, nga xam ne lii baaxul, doo ko defee. Da ngay xëy ba di dagga di dagga di dagga dagga, comme sculpture la rek. Benn xeer bu mag la woon au début, plus ngay dem plus yaa ngi sculpté, balaa ngay pare boo moment bi nga pare nga gis ne am na benn affaire bu nice bu génne, léegi mën nga waxtaan tranquillement.
Amul leneen ah.
Voilà.
Amul leneen. Ñoom ñoo fi ne di ko métti rek.
Oui.
Te en fait xam nañ ne méttiwul. Ñoom sax méttiwul, dañuy métti métti lu rek.
Dañuy metti metti lu.
Jéem a caafe
metti metti lu. Ay ci mot de la fin.
Merci beaucoup.
Sooy remercier bon.
Yaayu Maane.